Samaa yi maa ngi gëñ ci asamaan, wa taariq di gëñ ci bidiw bi, mooy lii ñëw ci guddi, lépp luy ñëw guddi rek luxatan loolu taariq la, te bidiw ku ne xam ne ne guddi lay feeñ, bu guddi gi joxee mu dem. Kon at taariq mooy an najmu. Wa ma adraaka, ma lan moo la xamal, ma taariqu lan mooy at taariq. Taariq gii ñuy wax mooy lan? Alquran day wax wa ma adraaka ma kaza, wa ma adraaka mal xaaqa, wa ma adraaka mal qaaria, wa ma adraaka. Yooyu yëpp nag fu ko Yàlla waxee rek dana leeral mbir mooma mooy lan. Léeg-léeg mu indi mudaarixu adra muy wa ma yudrika, loolu ci bés penc la koy faral di wax, te kañ la bés penc loolu Yàlla rek moo ko xam. Moo tax bu ne wa ma yudrika du leeral mbir ma mooy lan. Kon wa ma adraka lu la xamal ma taariq, mu leeral ne taariq mooy an najmu, mi ngi noonu, mooy bidiw bi, assaaqibu bay aji jam, bidiw bi nga xam ne mooy fenk ci biir lëndëm gi mel ni luy jam, feeñal ak leer, leer naññi. Kon an najmu mooy bidiw, taariq fii mooy an najmu bidiw, assaaqibu bay aji jam ci ak leer. Jawaabu xasam bi li muy gëñ mooy in kullu nafsin, déet benn bakkan lu dul lamma alayha, lu dul nekk na ci moom xaafizun aji wattu. Bakkan bu ne rek am na malaaka yu koy wattu. Waaw, bu fekkee da ngaa jàng lamma shadda mim bi, bu boobaa in day nekk xarfu nafi. In kullu nafsin, déet bépp bakkan, déet benn bakkan, lamma alayha lu dul nekk na ci moom, lamma yor maanaam illa xarfi sisna, lamma alayha lu dul nekk na ci moom xaafizun aji wattu, muy malaaka yi nga xam ne kiraaman kaatibina ya'lamuuna ma taf'aluun. Nit ku ne Yàlla boole na ko ay malaaka yu koy wattu, xam la muy jëf lépp, di bind ay jëfam, di bind ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon. Kon in kullu nafsin lamma alayha xaafis, amul benn bakkan rek lu dul am na malaaka boo xam ne mooy xaafis, mooy aji wattu ko. Loolu mooy buñ jàngee ne in bi xarfu nafyin la, nga xam ne miim ba ca lamma day shadda waa yor maanaam illa. Waaye am ñu ko jàngee inna ko luy mbir tey mbir, muy damiru shani, inna buñ woyefal la xasafaale ismu ba, innahu moo fi nekkoon, inna ko luy mbir tey mbir, kullu nafsin bépp bakkan, alayha nekk na ci moom xaafisun aji wattu. Bakkan bu ne rek alayha nekk na ci moom xaafisun aji wattu, nga xam ne miim gi fii zaayid la, dañ ko fay yokk rek, amul maanaa bu mu fi teg, zaayid la rek. Loolu nag boo day fekk doo jàng lamma, waaye ñi jàng lama, lama bañ koo shadd lama. Kon li muy gëñ mooy nit ku ne na xam ne Yàlla boole na ko malaaka yu koy wattu. Ndax booy jàng tawxiid, imaan muy gëm Yàlla, ñooy la gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm malaayka yi, gëm bés penc, gëm dogal, lenn lu ci nekk rek am na loo ci war a jariñooy. Gëm gi nga gëm malaayka yi, gëm gi nga gëm malaayka yi dafa laa war a jariñ yow jullit bi. Lim lay jariñ mooy nga xam ne yow foo mënti nekk yaa ngi ànd ak raqib ak atid, ñi ngi bind say jëf yu baax, nga góorgóorlu ngir ñu mën laa bindal jëf yu baax ju bari. Ñi ngi bind say jëf yu bon, nga góorgóorlu di wattandi ko bu ñu la bindal dara. Boo juumee nga tuub, ndax lañ bindoon ak néew ñu far ko. Foo fi wéetee jàpp ne wéet nga, sañ ngaa def lu kenn yëgul, nga xam ne malaaka yaa ngi lay wattu. Mënoo def, mënoo wéet fenn ba jëfalu ump, mënoo wéet fenn ba jëfalu ump. Kon bay gëm gi ngay gëm malaayka yi, da nga ciy bàyyi xel mbir yooyu yëpp, mooy tax mu mën laa jariñ ci sa jikko, ci say doxalin, di la wat ndikuloo yu bari, di la xiirtal ci ndigal yeeg yu ñu digle yi. Mu ne fal yanzur nay xool al insaanu doomu aadama, mimma ana ci lan xuliqa la bindeef ko. Nit war nay jàngat boppam, xool moom ci boppam mooy kan ak fan la cosaanoo, fu mu bàyyee ko. Rawat na bu demee ba yëg boppam ba dara jay ko ak lu mu mën di am ci àdduna bam jay ko nag, mën naa am alal ba jayu, wala mu xam, wala mu am mbooloo, wala nit ñi di ko jay ba mu yëg ne moom dara la. Fal yanzur bu boobaa na xool al insaanu nit ki mimma ana ci lan xuliqa lañ ko bind. Xuliqa bind nañ ko min maa in ci ndox moo xam ne daa fiqin aji jañu la, muy mànn yu ndox moo xam ne buy génn day ànd ak doole, day génn bi quwwa.
Day jañu faw borom yëg ne mi ngi génn. Mimma in daafiq, muy ndoxum mànniyu. Mànniyu ni mu ñàkkee solo di sobe, nga xam ne fu mu la laal rek nga taq ko, bala nga am jàmm da nga koo raxasi ba mu set. Nga xam ne yow sa jëmm ji ak loo mën di am ak noo mën di toll, noo mën a jàppee sa bopp, ci toq man yu boobu képp nga cosaanoo fi nga bàyyi koon. Loolu mooy ilmul ubudiya, mooy jaam bi xam boppam, xam ak ñàkk soloom, xam ne fee la bàyyeekoo fu ñàkk solo foofu. Jamono yi muy dund ci àdduna it yàgg-yàgg fa muy mujj mooy dee rek, nëpp mujj ci biir suuf, doonaat lu ñàkk solo rek. Muy ubudiya, nit ki xam fi mu bàyyeekoo, xam dund bi muy dund, xaal bi muy dund, ak bu ëllëgee fan la jëm, fan lay mujj. La jàkkaarloo moom di rububiya mooy mu xam Yàlla, xam màggam, xam kàttanam, sañ-sañam, ba mën koo gëm, wéetal ko, di ko jaamu, di daw ay tereem, ngir bu ëllëgee mu mucc ci mboolem yi ñuy tëkkoo doomu aadama. Kon xuliqa bind nañ ko moom doomu aadama min maa in, ci ndox moo xam ne buy génn daafiqin aji jañu la. Toq man yu buy génn ci góor dajeeg beneen toq man yu bu bàyyeekoo ci jigéen, ci la doom ji di sotu. Moo tax mu ne yaxruju dana génn moom toq ndox booba min bayni sulbi, tukkee ci diggante ndigg, wattaraibi ak yax yi dënn. Attaraib mooy yax yi ne ci dënn, yax yi ne ci dënn bi jëm ci kaw baat ba, wala ñu koy firee dendi baat, waaye yax yi dënn. Waaw, dañuy wax ne man yu bu dee ci góor la day bàyyeekoo ci ndiggam, bu dee ci jigéen mu bàyyeekoo ci attaraib, ci yax yi dënnam ba. Loolu moo waral xam nga sobe bu génnee ci nit, sobe ci benn barab rek la génnee ci doomu aadama bi. Moo tax bu ko nit ki raxasee mu doy, moo xam am saw la wala ay dem wanag la, wala bu yaramam daggoon fenn di nàcc deret ji génn ci moom it bu ko raxasee mu set. Waaye man yu lu tax bu génnee ñooy la faw nga sangu, faw sa yaram yëpp bokk ci. Dañuy wax ne man yu daanaka ci yaramu doomu aadama yëpp lay bàyyeekoo, amul benn cër bu ko jagoo walis beneen. Fa mu gën a fesee nag mooy ci bu dee ci góor mooy ca asul ba muy ndigg, bu dee ci jigéen fa mu gën a fesee ca fa muy jógee mooy atraayib. Yaxruju dana génn min bayni sulbi wa taraibi. Innahu naka moom Yàlla moom nga xam ne moo bind doomu aadama ci toq man yi bu ñàkk solo boobu, la qaadirun aja am kàttan la ala raji'i ci delloom. Doomu aadama bu faatoo daa mel ni machine bi ñu defaroon ba muy liggéey, bés ñëw mu yàqu. Lu nit gàtt gàtt xam-xam xam nga ne machine bi yàqu, defaraat ko ba mu baax moo gën a yomb foofu nga créé defar machine boo xam ne mësta am fenn. Yàlla mi sosoon nit te nit mësta am fenn, xoolu ko fenn, royu ko fenn, sagam moo man loola kay. Li gën a yomb mooy nit ñi dee mu dekkal leen. Te Yàlla nag amul sax luy gën a jafe ak luy gën a yomb, lépp a yem ci moom rek, amul lu gën a yomb ak lu gën a jafe. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kon dalay jox misaal rek, sagam nangu nga ne ci anam gu ñàkk solo gi nga sosoo ñëw ci àdduna, Yàlla mi def loolu bu ne la danaa la dekkal, waroo cee teg baat, waroo koo sikk sàkk. Innahu la qaadirun aja am kàttan la ala rajihi ci ak delloom, delloowaat ko ci àdduna. Kañ mu ne yow ma bés booba nga xam ne zarfu zaman tublaa def na nattu asarairu way nëbbu ya, bés bi nga xamee ne lépp lu nëbbu woon dana feeñ. Doomu aadama dafa bari ay pexe, am kàttanu lim fas wala nim mel mu di ko nëbbu, di wax la neen, di wane la neen, di feeñal lu nekkut ci moom. Waaye bu bés pencee léppay leer, nit ki lam façon ci xolam, lan moo doon dëgg-dëgg ay jikkoom, nu mu meloon dëgg-dëgg, dana ko leer leer bindeef yépp. Ndax bés la boo xam ne tublaa def na nattu feeñal asarairu mboolem way nëbbu ya. Yàlla dana feeñal jëf yëpp, feeñal wax yi ak yéene yi, ñu xam ne lii moo ci baax, lee moo ci ab safaan. Famaaloo te dédd ñeel ko min quwwatin benn kàttan wala naasirin du caagéne aji dimbale. Bu boobaa moom doomu aadama moom cundum ak Yàlla boroomam, amul kenn kuy dox diggante mook Yàlla, amul genn kàttan gu muy wéeru, amul ku muy yaakaar ku koy dimbale, mook boroomam rek, mook boroomam, boroomam di ko laaj muy tontu. Fama lahu min quwwatin wala naasir. Fama lahu dédd ñeel ko min quwwatin benn kàttan wala naasir du càggene benn aji dimbale, amul ko ko mën a jariñ dara. Wasamaa'i maa ngi gën ci asamaan.
Gannaaw bi mu gëñee wax ci doomu aadama ak cosaanam ak fa muy mujj bu ëllëgee Yàlla dekkal ko, xisaab ko, yóbbu ko ca kërug aljana wala kërug sawara fam ca yeeyoo rek, mu ñëwaat ci yeneen ngëñ ne wa samaa yi maa ngi gëñ ci asamaan takraar daati raja'i, asamaan si boroom ak delloo. Ar raj'u, Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na mooy almatar, mooy taw. Asamaan si nga xam ne nawet day jot mu taw ba nawet wàcc mu arrêté tawam téye ndoxam, waaye bu ñu demee ba jëmmi jamono nawet war a ñëwaat mu tawaat rek di dem ak dellu di dellu si dellu si waat gi moo waral ñu tuddee ko daati raja'i, boroom ak dellu. Kon ar raj'u ci gàttal mooy almatar, mooy taw, ci ni ko Ibnu Abbas ak boroom xam-xam yu bari firee. Wal ardi, maa ngi gën ci suuf si, daati sad'i, moom mi boroom ak xar. Bu asamaan si tawoon ndox mi baax na lool, mënuñ koo ñàkk, waaye bu ca yemoon ndax nit ñi daañu am luñ dundee? Déedéet. Asamaan si ndox mi mi taw mooy dugg ci biir suuf, ay fan suuf si di xar, suuf si di xar lañ jiwoon ci biiram di génn, muy taw loola di màgg di màgg ba ñor, doomu aadama mën di ko dundee, nit ñi di ko jariñoo. Moo tax bi ñu gëñee ci asamaan si nga xam ne zaati raji mooy borom dellu si jamono jone mi ngi bu waxtam jotee mu dellu si ak tawam. Wal ardi, mu teg ci suuf si nga xam ne zaati sada mooy borom xar, mooy fett di xar di génnee gàncax yi ci biir garab yëpp ci biir suuf lañ suufa xar ñu génn, mën a meññi, mën a keral doomu aadama, doomu aadama mën a jariñoo xob yi, di jariñoo reen yi, di jariñoo ker gi ak lépp lu ciy jariñ, naka noonu yi ñuy bay yëpp. Yoon bi nag li muy gëñ mooy innahu, naka alquran ji, la qawlun, wax la joo xam ne faslun, day teqale dëgg ak lu dul dëgg. Wax la joo xam ne fu mu jibee rek képp kuy nangu dëgg da nga nangu ne lii mooy dëgg, kuy weddi dëgg it sa làmmiñ ñu koy weddi rek, waaye sab xol dana xam ne lii moom mooy dëgg. Innahu la qawlun fasl wa maa huwa, déet moom bil hazli muy kaf, amu ci dara loo xam ne ak neen la, ay kaf la, ay caaxaan la, amu ci, ndax wax la joo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ki gën a màgg, ki nga xam ne mooy borom lépp, muy borom bi subhaanahu wa taala. Innahum, naka ñoom, innahum, naka ñoom mushrikuuna yooyu, yakiiduuna, ña ngay fexe, kaydan, am pexe. Waa Màkk ñoo taxoon muy wax ci jamono jooja, ña ngay fexe pexe mu ne, xalaat bu ne ña ngi koy xalaat, plan bu ne ña ngi koy lal ngir lislaam na fi yem. Muhammad nañ ko rey, nañ ko génnee dëkk bi, nañ ko jàpp tëj ko, pexe mu ne ña ngi koy pexe. Yakiiduuna, ña ngay fexe rek kaydan, man Yàlla waa akiidu, maa ngi fexe kaydan, am pexe. Loolu la ñuy tuddee mushakala. Mushakala ci balaaxa mooy ñoom comme yakiiduna ña ngay pexe kaydan, Yàlla fekk leen ca nañuy jëfee rek waxee noonu ne waa akiidu, man it maa ngi fexe kaydan. Waaye ku ne xam ne ne Yàlla lu mu bëgg a sottal da koy sottal, kun fa yakun, du fa nekk di lal ay pexe. Mi ngi leen di istidraaj rek, seetaan leen ñu bew, mu leen di jay, léeg-léeg mu yokk leen doole, waaye lépp rek am pexe la moo xam ne yàgg-yàgg seen kaw lay këpp. Moo tax mu ne kon fa mahil, na nga muñal, na nga négandiku, muñalal alkaafiriina, yéeféer ya. Am hilhum, muñandiku leen. Tawkiid lafdi la. Tawkiid bi nag dana taaru lool ci buñ takraaree ab baat indi bu mu bokkal maanaata ñaari lafz yi bokkuñ, muy mahil ak am hil. Muñal leen ruwayda, ndànk, def leen ndànk rek, yàgg yàgg seen bés ngi ñëw. Sadaqallahu alazim.